لك الفن يا مولاي يا سيد الورى، عليك سلام الله يا من لا أنت إمام الرسل قد جاء أنه فلا خوف في الإسلام والكل قد سلام.
Bayit yi sëriñ bi da ciy wax wàccuwaayu gàmmu ak njariñ li nga xam ne dundal gàmmu am na ko. Mu wax ne:
مولده معسم مبارك محترم، تعصيمه ينعتم على سوي التقدم.
Bisub gane àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñu màggal la fa sun borom, lu bari barke la te it lu ñu wormaal la. Kon nag di ko màggal ci anam giñ ko war a màggale lu war la ci mboolem kilifa diine yépp ngir njaboot yi man di leen ci roy.
تعصيمه بالسنة يقودنا للجنة بازدياد المنة لمغلس معاصم.
Màggal gane àdduna ak yonent bi ci anam giñ ko war a defee bokk na ci li muy jëriñ mooy dañuy wommat ba tàbbal ñu aljanna, te it képp ku koy def te di ko sellal dina ko yokki xéewal ci zaahir ak ci baatin.
فمن يعص مولدا نبينا باب الهدى فلا يحاسب غدا فطرما وعاصمي.
Képp kuy màggal gane àdduna ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na xam ne bu ëllëgee kenn du ko xisaab, maanaam ay jëfam kenn du ko natt, waaye buy dem rek di tàbbi aljanna. Kon yow jullit bi na nga koy màggal te di ko warmaal.
فمن يعص مولدا خير البرايا أحمدا فكالشعيد شهدا بدرا بخير وحميد.
Képp kuy màggal gane àdduna ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ëllëgee yowmal xiyaam dana mel ne ku xeexoon Badar ci ay daraja.
فكل من أنفق في مولده المشرف مالا بخير الشرف ولو بقدر ترام فإنه كمن حضر يوم حنين وسبر ويوم بدر ونصر خير الورى المفعم.
Képp koo xam ne jël na alalam def ko ci gàmmu ngir màggal bis bi te yàqul nag ci alal ja, alal ja lum néew néewit donte benn dërëm la, na xam ne bu yéene ja sellee bu ëllëgee lam koy jural mooy dana mel ne ku fekke woon xareb Xunayn muñ ca tartar ya, fekk xareb Badar ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir taxawal diine.
فمن يعص مولدا نبينا باب الهدى فلا يحاسب خطا عند الحساب المفحم.
Képp koo xam ne yaa ngi màggal gane àdduna ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga xam ne bu ëllëgee yowmal xiyaam kenn du la xisaab, maanaam say jëf deesu ko natt, waaye booy dem rek di tàbbi aljanna bis boobu nga xam ne tartar ya dana metti te dana tiis.
فكل من قد حضر مولد أفضل الورى معصما مبصرا بشكر أو لحم فإنه قد سفرا بما يديم البشرى ولا يلاقي ضررا يوم اجتماع الأمم.
Mu wax ne képp koo xam ne it teewee na bisub gàmmu màggal ko, dem ca mbooloo ma fañ koy màggale mu bégal leen ci aw ñam, moo xam ñam wu saf suukar la wala ñam wu saf xorom, te yéena ja sell, na xam ne loola day dana ca jëlee mbég mu sax dàq, te it suñ boroom dana ko musal ci ay lor ak i tiis bu ëllëgee yowmal xiyaam, bis bi nga xam ne ci lay dajale mboolem xeet yépp. Mu wax ne képp ku
فمن تعاما حيا لمن له قد قرا مبجلا فقد بأ خيرات أهل العمم.
Képp ku waajal aw ñam Yóbbu ko ca fa mbooloo ma di dajee di fa màggal guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga xam ne day loola jëlee nga ca yiw woo xam ne yiw la woo xam ne du jeex mukk, te it foo ko natt rek weesu na ko. Mu wax ne:
لك الفن يا مولاي يا سيد الورى عليك سلام.